صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara, di leen xamal ni ñoo ngi fii ci cabinet médical bu Cheikh Mouhamadul Bachir, ci njiitul docteur Mame Balla Mbacké Mboup. Ki ci kàddu gi nag di Massata Diakhaté, président association Solidarité musulmane pour l'expansion de l'islam, SOMIX, nga xam ne moo jiite mboolem relais yi nga xam ne moo nekk fii ci Sam Ndiakhate ak li ko wër. Tey nag nu ñëwoon fii ci cabinet bi ngir amal ay laaj ak ay tontu ci docteur Balla. Laaj yooyu nag dafa itteel askanu Sam Ndiakhate, waaye itteel Touba, waaye itteel képp koo xam ne day ñëw ci bërëb bi di faju si. Loolu nag lañ bëggoon a seq ak kilifa gi. Xam naa bala ñoo tàmbali ci liggéey bi rek, dañ koy jox moom mu nuyoo, bu noppee ñu tàmbali liggéey bi, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sunu kilifa, borom dëkk bi, Cheikh Mountakha Bachir, di ñaan sunu borom gën ko fee yàggal, doolu ko wér ak kàttan, ba liggéey bu yéeme bii mu sumb, sumbal ko lislaam, sumbal ko Cheikhul Khadim, mu def ci lu kawe njort. Ñu ngi nuyu it sëñ Amsatou Jaxate mi nga xam ne moo fi leeru sëñ Xaadim, di borom quartier bi, borom saam. Waaye noonu la ñu nuyee it waa kër sëñ Abdou Latif Mbàkke yi nga xam ne ñu ngi leen di ndokkal sax suba ci seen màggal gi, di ñaan suñu borom dolli leen kàttan ñoom ñëpp, ba li nga xam ne moom la ñu bëgg a liggéeyal seen wayjur yi, ñu def ci lu kawe njort. Di la nuyu bu baax, sëñ Masata, di nuyu aussi relais yi nga fi toogal, di nuyu population Sam bépp, askan yëpp, ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ci clinique bi di fi fajoo, maa ngi leen di nuyu.
Jërëjëf sëñ Balla ci nuyoo bu matale bi, macha Allah, mat na, matale na. Xam naa kon dañuy daal di tàbbi rek ci waxtaan wi. Kon sëñ Balla, suñu laaj bu njëkk jëm si ci yow, dañoo bëggoon a xam tey sëñ kan mooy sëñ Balla, waaye ñu xam itam sëñ Balla ay jaar-jaaram, fan la jaar ba egsi fii. Kon tey boo ñu doon wax kan mooy sëñ Balla ak ci fan la jaar ba egsi fii, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, macha Allah, docteur Balla Mbacké Mboup de laa tudd, di médecin à la retraite, yilifoon région médicale Diourbel, wala retraité. Waaye boobu fekk na nag ma am fii Saam kër, nga xam ne fii laa dëkkoon. Bi may retraite fekk na ma dëkk Saam. Ma am jaar-jaar yu xaw a kii nag, yu xaw a bari, ndax def naa ay régions yu bëri, def naa aussi ay districts yu bëri. Kédougou laa tàmbale 1993, voilà, njëkk a commencé liggéey ci administration sanitaire, jóge fa ñëw Kébémer. Kébémer yàgg naa fa, def naa fa lu 10 at, xam ne 95 ba 80, 2005 ba 95, astafurlah, 95 ba 2005 fa laa ko nekk. Ma fa jógee ma dem Fatick, dem naa Dakar, nekkoon naa ministère, ilif hôpitaux yi, dem naa région de Saint-Louis, dem naa région de Kaolack, ba région de Diourbel gii ma la fa laa mujjee. Donc ci carrière daal loolu la. Xam naa daal 30 at yi moom am naa ko ci administration sanitaire, nekk ci centre de santé, nekk district, nekk région médicale, dem sax ba ministère. Loolu moom ci gàttal mooy sunu cursus.
Sëñ Balla, ci xamle gi ak parcours bi, yaakaar naa ne ku ko dégg tamit xam ne parcours bu riche la, boo xam ne tey ku ñu wax ne yaa ngi fii, daañu xam ne war nga fay nekk, ndax fi nga jaar ba egsi fii, yaakaar naa ne ku fa jaar ci wàllu médecine xam nga ci lu baree baree bare. Sëñ Balla, dañoo bëggoon a laaj rek suñu deuxième question. Dañoo gis ni bi nga retraité nga mënoon a ubbi clinique Dakar wala Kaolack gi nga nekkoon wala Saint-Louis wala sax ci biir dëkk bi, waaye nga ñëw ba ci quartier Sancaan bii nga xam ne mooy Sam Ndiakhate, nga samp fi li nga xam ne mooy clinique bi. Loolu bëggoon nañoo xam jubluwaay bi dëgg dëgg lan la.
Waaw, d'abord clinique bi tax ma créé ko fi, dama bëggoon indi rek sama wàll ci faj gi nga xam ne ñu ngi koy faj ci biir dëkk bi, rawatina fii Touba, ci biir Sénégal gépp sax. Moom la ñuy wax contribution à l'accès aux soins. Ñëpp xam nañ ne Touba barabu fajukaay yi bëriwu fi, bëriwu sax Sénégal gépp, waaye Touba nag la rawatina. Touba population bi dafa rëy, ci li fi nekk ci barabu fajukaay matewu ko. Ma xam ne kon def fi barabu fajukaay dana doon ndimbal ci dëkk bi. Waaye nag bi ma ko indee Saam it, damaa xam ne Saam amu ko woon, te ku ko fi indi dana doon bu baax ndimbal ci ñoom. Saam di sama quartier. Xam nga looy defi feneen, Li ñuy wax booy naree dàq kéwél mu jëm ci àll, dàq ko mu jëm ci yow, ci sa dëkk, moo gën a jaadu. Ndegam Saam gi laa dëkk nag, donte xam naa bu ma ko defoon feneen sax xëy na mooy ëpp koom, waaye ndegam fii bu ma ko fi defee mu doon ndimbal ci askan wi fi nekk, ndimbal ci population bi, ci it dana doon liggéey Sëñ Tuubaa. Te xam naa ni ki tax ma dëkk Saam it dana ci bëgg, mu Sëñ Abdoulaye Jaxate ak ñoom Sëñ Xaadim. Ma ne kon naa ko def fii, mu jege ma, waaye jege it askan wi.
Waaw. Jërëjëf sëñ Balla, macha Allah, loolu de am na solo lool, ndax yaakaar naa ni clinique bi bi mu ñëw fii, waxtu bi mu fiy ñëw booba yittewoo woon nañ ko lool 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 lool. Kon nag li nga ci bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye sëñ Balla, xam naa kon ñu continuer rek ci liggéey bi. Ñu gis ni clinique bi dañuy wax clinique Cheikh Mouhamadul Bachir. Léegi nag bëggoon nañoo xam turu Cheikh Mouhamadul Bachir woowu lan moo ko wundu ci clinique bi.
Waaw, loolu de lu mat a laaj la nag, lu mat a laaj la, ndax bi ma defaree clinique ba pare, sama xel da doon yaar daal ci ay tur yu bari. Xam naa du ma ci tudd yu bari, waaye daal amoon naa lu mat ñett wala ñeenti tur yoo xam ne maa ngi ci doon werante, waaye jàppaguma ci woon benn nag. Bokkoon na ci tur yooyu nag borom dëkk bi, borom quartier bi di Sëñ Abdoulaye Jaxate mi nga xam ne moo wëlëre woon ak sama baay ba tax ñu am fii kër gi. Moom bokkoon na ci kër yooyu. Borom Touba it bokkoon na ci, waaye sëñ Moustapha Bassirou it bokkoon na ci. Ma dem bis di siyaare ji sëñ Xaadim, boobu sax dewuma woon pour wax ko loolu, waaye damaa dem toog rek, ñoom xam nga lépp lañ xam, mu ne ma barab bi kookuy tudde, may nak nag la mu tudde ko sëñ Bassirou, nga xam ne moom xaarul sax ma wax ko kenn, tuddee ko sëñ Bassirou. Ne ma lu tax ma wax la ko nag, muy sëñ Bassirou mooy seen bunt ci Sëriñ Touba. Sa maam yi ba sëñ Bassirou yi dem Saalum, ñoom la ko àndaloon. Te it bu fekkee ne médecine santé gi ngay def xam-xam la, sëñ Bassirou moom fa la xam-xam yem. Kon tuddee ko sëñ Bassirou. Ma daan ko waaye incha Allah, kon jàpp nañ ko. Gannaaw gi nag laa xam ne daa am lu bëri sax lu ne ci biir, ndax sëñ Bassirou xam nga dañuy wax borom mbég meeg taar bi. Waaw, bu ko defee nag, kon bi may sañ ci clinique bi, dama bëgg ku fi dugg ñu faj la faj mu rafet ba booy génn bég. Kon mbég meeg taar bi, loolu sax gannaaw gi laa ko xalaat ne kon daa war a dugg ci li nga xam ne moom la ñu war a liggéey fii. Nañ fexe ba ku fi ñëw, ñëw fi ci, ñëw dugg fi ci mbég, génn ci mbég. Te liñ la fi defal doon ay faj yu mucc ayib yoo xam ne dana taaru lool, ba nga xam ne boo demee suñu borom mën na caa jaarale wér. Kon tur bi ci sëñ Xaadim la jógee, waaye lu bëri gannaaw gi la ci feeñ nag. Ok.
Barakallah sëñ Balla, la moom baati na lool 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 lool. Yàlla na barke borom tur yi wuy si bu baax a baax, te yaakaar naa ne mi ngi wuy si, ndax mboolem ñi fi ñëw ñëpp, saa bu ñu fi génnee ñi ngi sant bu baax a baax a baax. Kon mel na ni sëñ Xaadim la mu waxoon lu mu xam la, waaye ki ñu ko tuddee dem barkeem wuy si na bu baax a baax. Xam naa kon sëñ Balla ñu wéyal liggéey bi rek. Bëggoon a laaj képp koo xam ne si xelam nekk na ci bëgg a faju si fii ak fu mu mën a jógee, bu ñëwee ci barab bi yan service la fi mën a fekk, ak service yi mu fi fekk tam bu ñëwee yan tarif moo fi am bu ñu ko mënee xamaale.
Loolu am na solo lool. Li may njëkk a wax daal mooy clinique bi moom ñëpp mën nañ fee ñëw, maanaam waa Saam ak li ko wër ak Touba ak, ndax am na sax ñuy jógee Njaareem ak Mbàkke di ñëw di fi faju. Nit moom fa mu yaakaar a wéree wala fa mu yaakaar bu ma demee danañ ko fa tatagal, danañ ko fa teeru, tatagal ko, defal ko li mu fa bëgg, moom fu mu ko am jaral na ko dëkk ba dëkk mu di fa ñëw. Am na bis ma toog suma benn malade boo xam ne Kébémer laa ko doon toppee, loolu mën na 30 at, dégg clinique bi ñëw fi. Waaw, wax naa la léegi waa Mbàkke dañ fi ñëw, waa Njaareem dañ fi ñëw, tund yëpp dañ fi ñëw. Waa Saam nag ci Saam la nekk, waaye ñëpp a fi ñëw. Ku fi ñëw daal li nga fi fekk ci faj, xam naa ne sax bëgg nañ mu yokk, waaye danañ la def consultation am na fi, boo xam ne infirmier la, boo xam ne médecin la. Bu fekkee ne sa tawat laaj na ñu entrer la, hospitaliser la, hospitalisation am na, am nañ fi lu mat 10 lal yoo xam ne mën nañ ci hospitaliser. Ay soins it dinañ ko fi def, ku bëgg a piqûre wala faj góom am na fi. Maternité am na fi boo xam ne jigéen ñi mën nañ fa mucce, donc accouchement am na fi. Waaye am na it li ñuy wax consultation prénatale. Jigéen ñi toll ci diggante, bu ñëwee dañ leen fi seet, xool seen ëmb, topp ko ba nga xam ne bu ñuy mucc du am benn problème. Bu ñu muccee ba pare it, li ci war ci consultation postnatale dañ leen ko fi defal, seet leen, seet seen doom, vacciner leen sax xale yi, commencé leen vaccination ba ñuy am 23 mois, mooy daanaka 2 at. Ku fi bëgg a soreel njur it am na fi, planification familiale am na fi. Wax naa léegi ne vaccination am na fi. Vaccination nag am na jigéen, am na xale yi, parce que jigéen ñi bu ñu tollee diggante dañ leen defal VAT, moo leen di aar ci tétanos. Waaye xale yi nga xam ne Diggante bu ñu juddoo ba ñuy am 23 weer, 23 mois, ñoom it mën nañ leen fi defal vaccination. Bu yàggul rek defar nañ fi laboratoire boo xam ne képp ku bëgg analyse mën nga ko fee am. Am na it échographie boo xam ne am na benn gynécologue bu fi ñëw di def échographie jigéen ñi, jigéen ñi nga xam ne dañoo toll jigéen ñi, dañoo toll diggante, ku ci soxla échographie it mën naa fi am. Loolu daal mooy service yi nga xam ne amagul na fi, mooy service de base nag, waaye xam naa ci kanam danañu dem ci service yi nga xam ne bëgg nañ ko ci yokk ci fan yi di ñëw. Léegi wax nga ticket, maanaam lu ñu warloon teeg waa clinique bi. Ticket it moom dañ koo jàppandil ba nga xam ne clinique sax daana gën a cher, ndax clinique ay ticket am da ko doon aligné ci hôpitaux yi, ndax fépp fu médecin nekk rek mën nañ ko jàppee hôpital, waaye dañoo aligné ticket yëpp ci daanaka poste de santé ak centre de santé. Nga xam ne boo fi ñëwee bëgg a faju moom, bu dee consultation simple rek 1000 francs rek ngay fay. Waaw, bu dee consultation ci jigéen ñi, CPN, maanaam di seet sa njur, sa ëmb ak yooyu, moom la ñuy wax CPN, wala nga ëmb ba pare di seet sa yaram, yooyu yëpp 1000 francs la. Waaw, boo bëggee def planification familiale it 1000 francs la. Léegi nag accouchement moom mooy 8000. Accouchement moom xam nga dafa xaw a compliqué, moo tax ñu def ko 8000. Encore que sax boo demee ci yeneen kii yi dana dem ba 10 000. Waaw, bu fekkee ne da ngaa am góom bëgg koo faj mbaa nga bëgg a piqûre, moom 100 la. Nga xam ne kon prix yi diggante 500 ba 8000 francs la. Bu fekkee ne da ngay seet médecin, médecin da nga koy seet ci 2000 francs rek la. Boo demoon fii ci biti, médecin yi 5000 francs la ñuy consulter. Bu fekkee ne dañ laa hospitalisé, lal bi 3000 francs nga ci fay. Waaw, nga xam ne ticket yooyu ba prix yooyu boo ko xoolee, boo génnoon ci biti comparé ak yeneen prix yi, day doon lu jàppandi lool sax. Loolu daal mooy prix yi ak service yi nga xam ne fekk nañ ko fi.
Macha Allah, loolu am na solo, am na solo lool. Waaye docteur, mu mel ni ku wax service wax personnel. Kon bëggoon nañoo xam actuellement yan personnel nga fi am ak yan personnel aussi moo nekk sa xel yoo xam si amagoo ko te bëgg ko wuti aussi.
Personnel bi daal moom yi fi am moom man mii la, maay médecin bi di consulter sur rendez-vous. Am nañ fi ñaari infirmier yuy awlante garde bi, ñaari sage-femme yuy awlante garde. Bu ñuy garde yi dañu ànd ak ñu leen ciy jàppale. Am nañ fi ñaari assistant infirmier yoo xam ne ñooy garde ak infirmier yi. Am nañ fi ñaari matron yoo xam ne ñooy garde ak sage-femme yi. Am nañ fi ay personnel administratif, am na jaay ticket yeeg ñuy jaay garab, produit d'urgence yi am na fi. Am nañ fi léegi laboratoire boo xam ne technicien de laboratoire moo fa nekk ak benn aide bu fa nekk. Am nañ aussi ay prestataires yu fiy ñëw di fi, ñoom bokkuñ fi, waaye dañuy ñëw liggéey, ñu fay leen ñu dem. Mooy gynécologue boobu may wax, nga xam ne bu ñëwee dana consulter waaye dana fi def échographie. Kooku ci prestataires yi. Ñooñu daal mooy ñi nga xam ne pour le moment amagul nañ fi. Ñi ngi bëgg nag bu ñu demee ba ca kanam ci perspective yi ut dentiste, parce que dentiste sax amoon na fi, waaye ki nga xam ne moo fi doon faj daa mujjoon tollu diggante, mujj gi moom it mu ubbi cabinet am ba finalement chaise baa ngi, chaise dentaire baa ngi fi. Xam naa buñ ko doon kii danañ ko defaraat, waaye chaise bi defoon nañ ko ba activités yi commencé, waaye loolu moo ci mujj xew. Donc li ñu bëgg mooy utaat ab dentiste, yeesalaat chaise bi, ñu commencé fa ay prestation dentaire. Ñi ngi xalaat aussi ut benn échographie ak benn colposcope. Colposcope appareil la boo xam ne mooy seet butitu njurukaayu jigéen ñi. Xam ngeen ne loolu ñuy wax cancer du col dafa bëri, moo tax ñu bëgg ko dugal ci faj mi. Ku ñëwati ñu buñ la seetee ba pare seetaale la loolu, buñ ci gisee loo xam ne jar naa kii ñu faj ko. Waaw, loolu daal beneen kooku nag beneen sage-femme bu am expérience moo koy def si fii, moom lañ bëgg ut moo di ko def, ak koo xam ne dana mën a def échographie, dana ko mën a manipuler appareil ba pare génn résultat yi. Waaw, loolu daal ci court terme mooy balaa yàgg, loolu la ñu bëgg a ut ci clinique bi. Ñu ngi xalaat aussi ut benn appareil bu ñuy wax ophtalmoscope, nga xam ne lu ëpp ci feebaru bët yi dana ko mën a seet. Bu boobaa danañ am benn technicien ophtalmo boo xam ne danañ ko fi indi, nga xam ne wàllu bët day am, wàllu bëñ am, wàllu seet yaram am, wàllu jigéen am, nga xam ne xëy na du mat lépp sax nag, waaye dana complet ba nga xam ne lépp ci li ñuy uti ci kër docteur bu ñëwee danañ ko fa fekk.
Docteur, ci leeral yi loolu am na solo lool, te yaakaar naa ni ñi koy dégg itam seen xol dana ci dal, seen xel dana ci sedd bu baax a baax a baax. Kon docteur, mu mel ni sax li ma lay bëgg a laaj xaw nga koo brossé waale, mooy bi clinique bi ubbee ak léegi, fan nga tàmbalee woon ci ay service ak ci diggante bi lan moo fi yokk?
Waaw, loolu it am na solo. Alhamdulilah nag, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax clinique bi mi ngi ci ñeenteelu atam jëm juróom, ndax 2021 lañ ko tàmbale woon. Bi ñu koy tàmbale woon nag, li ñu bëggoon rek mooy Ut fi benn bâtiment boo xam ne consultation générale, consultation lay doon, nga xam ne ñi dañuy ñëw di consulter, ñu leen di seet, ñuy génn. Amul woon hospitalisation. Gannaaw gi nag ñu xam ne lii besoin la, ñu commencé di mettre en observation. Mise en observation nag mooy dañ la fiy téye lu mat 24 heures. Bu fekkee ne am nga feebar boo fi indi, ñu fexe ba lépp ci feebar boobu dañ, li ci des nga ñëw di ko jël rendez-vous. Loolu lañ tàmbaloon, nga xam ne ci suuf rek moo amoon cabine, moo amoon bâtiment, amoon ma nekkoon fa ma ak benn infirmier ak benn sage-femme, ndax sage-femme it au début kenn la woon koo xam ne da doon def consultation rek, waaye daawul egg ci accoucher gu mel noonu. Gannaaw gi ñu dem ba xam ne accouchement mënu fee ñàkk, waaw, ñu ne kon nañu defi pexe. Benn salle lañ amoon di fa accoucher, sage-femme ba fa la doon accoucher, waaye fa la defoon bureau nekk ca gannaaw. Am na ñaari bureau rek la woon, bi muy seete ak bi muy accoucher. Ñu dem ba ci yàgg nag defar maternité, maternité boo xam ne ñeenti salle la, nga xam ne dina am na bureau sage-femme, am na salle d'accouchement, am na suite de couche, maanaam boo accoucher fa ba pare fa ngay dem, am na salle de garde. Mooy maternité bi fi nekk léegi. Kon benn bâtiment lañ tàmbale woon, yokk ci beneen maternité bi. Léegi nag ñëw nañ ci kaw, parce que dañoo dem ba gis ne hospitalisation yi, lal yi ñu fi amoon matul, salle yi matul. Waaw, njëkkoon nañoo tabax sax benn salle bu mag fee ca wetu jàkka ja, moom la ñuy wax grande salle, di fa def soins yi. Parfois bu ñu amee vaccination yi, yóbbu xale yi vacciné leen. Waaye nag foofu mënul woon hospitalisé ndax dafa tàng. Waaw, ci la ñu xalaatee nag tabax ci kaw. Waaw, bi ñu tabaxee ci kaw nag, am nañ fi ñetti salle yoo xam ne sama bureau ci la bokk, ndax dama ko yéegal ci suuf fa ma nekkoon, ma def ko cabine, ndax loolu dafay manqué woon. Dañ daan toog, kilifa ñëw fi, ñu koy dugal ci salle yoo xam ne da koy bokk keneen. Léegi nag bi ma ñëwee fii, foofu ci suuf ñu def ko cabine boo xam ne ñaari lal la, am na télé, am na frigo, am na lépp, am na ko fi kilifa ñëwee dana fi mën a am faj mu ci ayib. Léegi fii ci kaw nag ñu def fi beneen salle d'hospitalisation, indiwaat fi salle de garde infirmier yi. Infirmier yi ci suuf lañ nekkoon, waaye foofu dañ ko def cabine yu jigéen ñi. Dafa am léegi cabine jigéen, dafa am salle jigéen, salle góor ak cabine ci suuf. Léegi ci kaw nag ñu indi fi beneen salle d'hospitalisation, mooy bi ñu jàkkaarlool, indi fi sama bureau, waaye nag indi fi laboratoire bi, ndax laboratoire bi ci kaw la nekk. Waaw, ñu ngi xalaat it bu ñu amee yeneen locaux, buñ ko ci yokkee, yeneen service yi ma lay wax, fu ñuy seetee bët ak fu ñuy seetee yooyu it mën ko ci yokk, waaw.
Balla, waaw kay, mébét mi am na solo, macha Allah. Yàlla na suñu borom motali lépp ci barkeb Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne moom nga tudde bërëb bi. Sëñ Balla nag, question bi may bëgg a laaj dafa doon boo xam ne daf maa itteel lool te itteel askan wi, te ñu baree bari mel ni man seen njàngum tubaab soriwut. Bu ñu demee ci yenn service yi, duñ xam fu ñuy tàmbalee, duñ xam fu ñuy yem, duñ xam lan lañ fa moom ak lan moo leen fa war. Ma bëggoon a xam ne cabinet bii, képp ku fi ñëw di faju si, yan droit nga am ci cabinet bi, waaye itam yan war-war moo la fi war?
Yaakaar naa question bi moom moo gën a am solo sax ci question yi nga ma laaj yëpp, ndax malade bu jógee këram di ñëw ci structure de santé di faju, moom client lañ koy wax tudde. Daa mel rek ku yor sa xaalis dem di jënd marchandise, client nga. Terminologie médicale, client la ñu wax. Client nag dañuy wax ne le client est roi. Loolu moom dégg nañ ko ñu wax ci commerce, foo dem dañuy wax la client est roi. Client roi nag mooy lépp lu mu bëgg fa mu jëm da ko fa war a amee. Li ci njëkk mooy information. Ñi nekk ci suuf, nekk ci accueil bi, bu ñëwee war nañ leen tatagal ñi fi ñëw ba seen xel dal, ñu wax leen lépp nag loo xam ne mën nañ ko fee am ak la muy jar. Loolu moom déjà ci suuf rek war nañ ko am. Moo xam nit ñi wax leen ko, mbaa ñu def ay tableau yoo xam ne ku ci mën a jàng da nga xam ne fii ma bëgg, li ma bëgg am na fii, ndax dañ lay wax ne am na tableau bu ñu bind ci bunt ñu fi def yëpp, wax nañ ko ci, ak heure yi nga xam ne ci la ñuy nangu nit dugg. Bu fekkee ne da ngay ñëw di faju, heure yi nga war a faju, bu fekkee ne da ngay seet si nit, heure yi nga war a ñëw. Loolu moom am na déjà ci bunt bi. Waaye dañoo war a dem sax ba ticket yeeg yëpp ñu def ko tableau. Bu fekkee ne ki nekk ci suuf waxu la ko, yow mën nga ko gis ci tableau bi ba xam ne lii ma bëgg am na fii, ci lii lay jar. Donc droit à l'information mooy li nga xam ne mooy seen droit bi nga xam ne moom lañ njëkk a am. Léegi nag bu ñëwee ba xam information yi, ba dem ba ne lii laa bëgg tey, ñu ne la ticket bi lii la. Ticket boobu buñ ko amee, faj ga ca war ak na mu gën a rafete moom lañ fa war a am. Waaw, bu fekkee dañ leen di consulter, war nañ leen dugal fu set, accueillir leen, teg leen ci chaise, laaj leen leen fi ut, xool leen xool bu jag, bind leen ordonnance, ñu dem jënd. Buñ ko mënee jënd fi baax na, buñ ko mënee jënd ci biti baax na. Loolu kon mooy droit à la qualité des services. Li nga xam ne yow boo jógeen hôpital dem fa di faju, noonu nga bëggee ñu lay accueillir ak di la faje noonu, moom nga war a defal ñëpp ku fi dugg. Waaw, léegi kon yow boo xasee jënd ticket rek, Bañ wax la ne fee nga war a fajoo, boo demee lépp loo fa soxla ci wàllu faj ak li ñuy faj, li ñu lay fajit nga xam ko. Loolu droit à l'information la, droit à la qualité de service la. Loolu moom waxtaanu yaatu la, waaye daal na ngeen xam ne ku fi dugg daal client la boo xam ne lépp loo fi soxla war nga ko fi am. Bu fi amee war nañ la ko joxal ci anam yu gën a rafetee nag. Waaw, dalal la booy ñëw, wax la li nga bëgg ndax am na fi, bu fi amee lan mooy njëg gi, bu njëg gi amee fañ la ko fañ koy defee, boo fa duggee lañ la ci war a defal yépp ci lu leer naññ, lépp client bi war na koo xam. Client bi bu fi duggee war naa sartanteeg barab bi, fexe ba lim fi fekk ci cet ak ci giiw mu dëppoog moom, bañ fee nekk di fi sànni ay lu mu fi war a sànni, parce que ay temps ma ñëw fekk xollitu banaana yeeg wala sax ku toog di ndékki ci couloir beeg yu mel noonu, loolu it xam nga rafetul ci kii. Waaw, environnement bi nga fi fekk daal, fexeel ba yow it nga def sa kéem kàttan ba du rax ay ayib, du salte mbaa yu mel noonu. Loolu it ci seen kii la, waaye lépp du loolu daal moom ñoom ñun ñoom lañ ko warlul, ñoom lañ ko war a jox. Waaw, bu ñëwee it bëgg nañ ki fi ñëw it ànd ak dal. Bon, feebar sax boo souvent ki feebar du am dal, waaye ànd ak dal ba mën a wax ak nit ñi ci teggin ak yooyu it baax na ci, ndax da nga ci gis malade yoo xam ne parfois dañuy ñëw xaw a tàng lool. Ca loolu it boo ko defee, boo tasee ku mel ne man, bu tàngee nga tàng, loolu moom rupture de confiance lay doon, climat de dialogue bi war a am ci seen diggante du am. Donc ku fi ñëw daal na indi yar, indi njub, indi nag lépp loo xam ne dana tax clinique bi ñu war ko wagar, ndax seen yëf la. Ndegam boo woppee ñëw fi, boo ñëwee lépp loo xam ne dana tax clinique bi mën fee yàgg ci ay anam yu rafet, yow da nga cee war a nekk. Ok.
Loolu leer na lool. Dafa bari lool ci askan wi ñoo xam ne dañ koy umpale te bëgg koo xam lool. Xam naa kon sëñ Balla, damay ñëwaat rek ci beneen question mu mel ni sax ci biir waxtaan xam nga ko junju, muy at mi ñu jëm wala at yi ñu jëm, lan mooy sa mébét ci yokk paj mi fii ci clinique bi ba mu gën a am solo?
Waaw, loolu moom lu ñuy wax démarche d'amélioration de la qualité moom, fu ñu toll rek ñu ngi xool suñu kanam liñ ci mën a yokk, ndax malade yi fi ñëw it bu ñëwee dafa am seen bëgg-bëgg yu ñu fiy indi. Am na yu ñu fi fekk, am na yoo xam ne duñ ko fi fekk. Yi nga xam ne fekkuñ ko fi nag, ñun sunu warugar mooy fexe ba def ba nga xam ne loolu yëpp mu am fi. Waaw, wax naa leen léegi ne ci wàllu maternité wala wax sax wàllu rajo, bëgg nañ fee def benn échographe boo xam ne góor ak jigéen kooku ci soxla rek danañ la mën a seet. Ni ngay demee di ko seeti feneen, ñu defal la ko fii, xam sa jàngoro, fajal la ko. Li jigéen ñi nag, boobu ba léegi ab gynécologue moo ñëw dafa def échographie, waaye bu ñu amee suñu échographie bopp, am ku ñu koy defal, bu boobaa bis bu jot lañ koy def sax, ndax kii ñëw par 15 jours, par semaine lay ñëw. Waaye bis bu ñu amee suñu échographie bopp, bis bu jot, urgence sax bu ñu soxlaa échographie ñu mën ko def. Bu fekkee nag ñu am ab sage-femme boo xam ne dana mën a liggéey ci loolu. Donc échographie bokk na ci perspective yi nga xam ne dootu yàgg. Wax naa léegi am na appareil bu ñuy seetee butitu jigéen ñi, cancer du col dafa bari. Am na semaine yoo xam ne sax dañ ko octobre rose dañ ko koy jagleel. Ca boobu appareil bokk na ci appareil yi nga xam moom la ñu gën a utiliser pour xam loolu. Loolu buñ ko amee fii moom dañu noppal, ndax li nga xam ne duñ fi xaar ci octobre, bis bu jot danañ ko mën a xool, xoolal ko jigéen ñi. Bu fekkee ne am na ay ayib ñu mën koo gaaw saafara. Donc loolu échographie ak colposcope bëgg nañ ko fay indi ci fan yu néew. Waxoon naa léegi it bëgg nañ fi cabinet dentaire. Loolu moom xam naa dana, parce que day laaj tabax. Bëgg nañ fa aussi ophtalmoscope, kii lampe à fente mooy seet bët yi. Loolu moom dama amagul technicien boo xam ne dana ma ko indil, waaye bu amee moom pare nañ pour ut ko. Loolu daal mooy yi nga xam ne moo gën a jàmp. Waaye nag bëgg nañ toog sax ba am fi scanner rek, lépp loo xam ne hôpital war nañ ko mën a am, yokk ba bâtiment yi ba mu rëy lool, ba nga xam ne clinique bi daal ku ñëw da nga fi mën a fekk faj mi nga soxla. Waaw, ok.
Mébét mi yàlla na ko Yàlla mottali barke Cheikh Mouhamadou Bachir, barke Cheikh Abdoulahi mi nga xam ne ci ab goxam nga samp barab bi. Docteur, ndax am na lu nekkoon ci sa xel loo xam ne bëggoon nga ma laaj la ko wala bëggoon nga koo leeral te egguma ci laaj yooyu?
Waaw, leeral bi daal mooy li ma wax léegi rek: client bu fi dugg daal, boo xasee ba fay sa ticket, yow amatoo loo warloo clinique bi, amul leneen loo xam ne war nañ la ko laaj. Boo ñëwee ba fay sa ticket, bañ consulter, ba nga dem jënd sa garab, la nga fa jënd ci garab it war nañ laa jox reçu boo xam ne Mooy wane na bàyyi nga fi sa xaalis. Maanaam li nga fi indi ci xaalis daal, booy génn war naa am mandarga goo xam ne da nga ko génnaaleel pour wane ne ba ma demee ci clinique docteur Mboup daal, 10 000 francs yi lii lañ ma defal, lii lañ ma ci def, lii nag nga gàddu yóbbu. Loolu sa droit la. Ñu la ko def, boo ko laajtee sa droit la, boo ko laajtewul sa droit la. Boo ko laajtewul sax war nañ la ko jox. Waaw, donc loolu moom bu weesoo loolu nag, leneen loo xam ne ñu ngi ko fi laaj moom bokkul ci paj mi. Li nga xam ne lépp loo xam ne war nañ koo seq ak maladie daal, danañ leen wax ñu wax ko mbaa ñu bind ko ci ay kayit wala ci ay affiche def ko ci hôpital bi. Malheureusement nag ñëpp mënuñoo lire, moo tax sa ñëw bi baax, ndax relais yi nga xam ne ñooy dox suñu digganteeg population yi, bu ñu xamee loolu mën leen ko yeggee. Waaw, hôpital bi daal ñëpp la fi nekkal. Am na sax loo xam ne waroon naa ko wax, mooy guddeeg bëccëg dañuy faj. Bëccëg bi danañ faj ba 14 heures, garde bi ñëw continuer ba suba. Nga xam ne waxtu woo fi ñëwee, boo fëggee war nañ laa ubbil. Am na sonnerie bu nekk ci biti, boo fëggee war nañ laa ubbil. Ki garde, bu dee maternité ñu jël la en charge, bu dee médecine nañ jël en charge. Bu fekkee ne dañu laa war a jàllale, soins yi ñu la war a defal avant ñu lay jàllale, war nañ la ko fi defal, ndax malade doo ko jàllale ca defaloo ko soin de base. Waaw, loolu boo ko defee sax, boo demee ci hôpitaux yi dañ la koy mën nañ la ko résultat indiwaat. Waaw, loolu it lu jaroon a wax la. Waaw, ku fi ñëw daal, wax waxtu woo fi ñëwee ak loo fi indi, bu dee feebar bu garaaw la wala bu urgence boo xam ne xat am nay xat-xat ba nga xam ne war nañ laa faj-faj mu gaaw, loolu dañ la ko fi defal, loolu laa évacuer. Évacuation bi day ànd ak kayit buy wane ni fii la jógee, ñu yóbbu ko fee. Waaw, bu mënoon ànd ak coup de fil sax, téléphone, nga xam ne bu ñëwee ñooñu ñu mën koo waajal, loolu it moo gën. Waaw, loolu it kon bëggoon naa ko ci wax ba nga xam ne ñun danañ ko ci xam. Waaw, waaye daal ñu ngi sant Yàlla bu baax ba nga xamee ne danaa remercier personnel bi, ndax lii may wax yëpp xëy na yeesal la, ndax bi clinique bi door ubbi am na lu ma ci waxoon, waaye ndegam dañoo dox nag 4 at, leeralaat ko baax na. Waaw, ñi ngi ci nag, waaye dama leen ci ñaax ñu gën cee góorgóorlu. Waaw, ku nekk daal ndegam contrat bi li lii ak clinique moom daggul, li la fi war it bu ko na nga ko def ba mat sëkk. Ok, waaw.
Jërëjëf sëñ Balla, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci temps bi nga xam ne may nga ñu ko ngir mën a leeral suñu diggante ak askan wi ci li nga xam ne soxla nañ ko fii ci cabinet bi. Waaye itam di sant bu baax Khidma 28 gi nga xam ne moom la ñu àndal mu ñu jëlal image yi ak kaddu yi. Waaye itam di sant mboolem koo xam ne mi ngi ñu topp ci Khidma 28, di ñaan Yàlla bërëb bi suñu borom def ci tawfiix bu baax a baax a baax. Xanaa kon rek ma jox docteur mu def kaddu yu mujj rek, ñu daal di tëj jotaay bi ba beneen yoon, incha Allahu rabbi.
Waaw, kaddu sant la rek, sant la yow mii ci lii nga def, parce que lii day bokk ci communication bi war a am digganteeg population yi, te loolu lu am solo la, ndax nit bëri na lu muy def ñàkk xam a tax. Waaw, bëri na loo xam ne it mi ngi koy njort, ñàkk xam a tax. Waaye bu lépp leeree rek bañ xam ñoom bu ñu fi ñëw luy seen droit ak luy seen devoir, ñi fi nekkat xam luy seen droit ak luy seen devoir, bu boobaa du mën naa bañ a am benn problème. Kon waxtaan wi ñu def am na solo lool. Li may ñaan rek mooy relais yi yaatal ko fu ne, waxtaan ko ci seen groupe yi, dugal ci groupe WhatsApp yi, fépp foo xam ne war na fa yegg ñu yeggale ko. Bu ko defee nit ñi xam bu ñu ñëwee li ñu fi war a am, waaye it liñ fiy fekk ak liñ leen koy joxee ak warluwaay yi nga xam ne moo ci am. Loolu communication boobu bu amee rek moom du am problème. Ñu xam ne nag population yi, ñu xam ne ci seen service lañ nekk. Waaw, sunu vocation mooy faj. Xam naa xëy na sax la ca war yëpp munuñ ko, waaye sunu yéene ak sunu lépp danañ ko ci def. Waaw, ñi fi nekk it xam naa ne am nañ ci yéene, dama leen ci ñaax rek ñu gën ko yokk. Waaye daal ñu ngi lay sant bu baax, di sant ñi ñu déglu, di leen wax ne képp koo xam am nga jaaxle ci clinique bi, loo xam ne jàpp nga ne dañ la ko fay def ca waruñ la ko fay def, na la ko wax, nga wax ma ko, bu ko defee ñu saafara. Loolu bu amee rek, alhamdulilah, climat de confiance bi war a am daal diggante population yi clinique bi, bu amee rek lépp baax. Bu ko defee nag luñ ci mën a dolli rek, incha Allah dañ ko ci dolli. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon nag loolu sëñ Ibrahima Ndiaye wax di wax naan Yàlla nañ ci Yàlla dajale ak tawfiixi xaalixinaa, Yàlla nañ ci dajeek moom. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. ألا ماهن ما الأبس والسفر.